Ku topp ci yow tey wéy la muy am du neex a xam. Ngiruk bari boo ne kooku yal naa ni kii mën a ku topp ci yow tey wéy la muy am du neex a xam. Ngiruk bari boo ne kooku yal naa ni kii mën a.
Waaw, kooku yow li mujj ci teraanga ji nag, li ko tax a mujj mooy da cee gën a suufe, da cee gën a suufe, muy xaalis. Rekk waaye nun ñoñ xasida nañ xam ne kii amut solo, mënta ñàkk na, waaye dee su ko bëgg, dañ koy yittewoo rek faj ci aajo. Waaye rek bëgg moom yi nañ ko beral Sëñ Tuubaa, bëgg nañ ko beral Sëñ Tuubaa. Ku bëgg xaalis, bëgg jigéen, bëgg àddina, bëgg bànneex, bëgg bëgg bëgg, looy des ci bëgg looy bëgg Sëñ Tuubaa, ndax la cay des sëñ bi dana ko bëgg. Déedéet, sëñ bi melaw suñ borom la yor, du bokk. Da ngay xañ ñëpp jox ko mu jël, baa nga jox ñëpp bàyyi ko mu moy. Kon kii nan ko xañ sunu bëgg, nan bëgg Sëñ Bamba. Man bu ma sañoon ñun ñëpp dañuy bokk fu ne, mooy duñu bëgg àdduna, duñu bëgg bakkan, duñu bëgg bànneex, duñu bëgg jabar, duñu bëgg doom, duñu bëgg wér, duñu bëgg gudd fan, duñu bëgg àjjana, duñu ragal sawara. Sëñ Bamba rek la ñuy bëgg. Ndax li nu yor ci ak bëgg daa bariwul. Ku ne bu ci jëlee wàllam li cay des nañ dajale lépp jox ko Sëñ Bamba. Te Cheikh Rafal Babul Muridiina kat noonu la defoon. Keroog ba mu liggéey ba ngërëmam wàcc, sëriñ bi laaj ko ne ko sa borom nee na nga wax li nga bëgg ñu defal la ko. Daa téye loxoy sëñ Bamba ne ko neel sa borom Ibra Faal nee na genn bëgg la am, mooy yow Ahmadu ma di la gën di bëgg. Loolu rek laa bëgg, naa lay gën di bëgg. Sëñ Tuubaa nee na suñ borom defal na ko nooyu gu génn ci Ibra Faal buy dellusiwaat indi ci moom bëgg gu yees. Waaye lu mu ko jural, Sëñ Tuubaa nee na yegg na ci samay ngërëm, samam xel deme ci Ibra Faal yóbbaaleel ko ngërëm. Fu xel mi Ibra Faal jógee ci moom ñëw ci man buy dellu yóbbaaleel ko ngërëm. Kon yoon waa ngoog, nan bëgg sëriñ bi. Moo tax lii la ci Abdou Khadir boole, waaye ni ma ko waxee rek moo tax ñu mujj koo joxe, ngir sëriñ bi ñëw na fi ba dellu ci boromam, mosu koo téye ci loxoom yi sell yooyee. Bant la daan doxale diggam ak moom, bant la daan doxale diggam ak moom. Kon nañ ko bàyyi xel, te bari na luy yàqu te moo ko yàq. Nañ ko bàyyi xel. Toog na ci barab moo Ceerno Ibra Faati sunu maam ju tedd ju baax jooji di bind sàkket yu am bën bën, ngelaw li di ci jaar di jaxase këyit yi. Maam Ceerno jóg, mu ne ko looy wuti? Mu ne ko damay wut lu ma ko fatte. Mu ne ko tibbal ci koppar yooyu fatt ko. Maam Ceerno xaw a kii, mu ne ko lu muy jariñ lu dul fatt bunt? Mu ne ko ah kay Mbàkke, xaalis bi la ko ne tibb ci fatt bunt boobu. Maam Ceerno xaw a taxaw, xam naa bëgg ko ne ab xaalis la. Sëñ bi ne ko lu muy jariñ lu dul fatt bunt? Mu ne ko ah kay Mbàkke. Mu ne ko fatt ko ci. Waaw, nañ ko jàppe noonu, fatt bunt rek la jariñ. Su ko defee nag lii mun tax Murtada waxoon ci sëñ Abdou Lahad, nan ko bàyyi xel ñun ñëpp. Fi mu ne xaside yi buñ koy jàng, nun ñu ko bëgg di ko dund rek noo koy déglu, noo koy bége. Kon teraanga ci war ci ñu koy jàng, buñ ko séentu ci kenn, nañ ko tàmbalil suñu bopp. Bu kenn deetee jàng xasida, murit bu ne ca jataay ba nga xam ne kii teral ko war na ma, na ci def lu man. Waaye jëkkut, jaaduwut, rafetut ab murit toog jàng xasida ba mu yegg, ay murit war ko kenn jox ko benn dërëm. Loolu de dañ koo for, waaye donnuñu ko ci sunuy baay, donnuñu ko ci sunuy maam, donnuñu ko fenn. Ab murit bu dee jàng xasida, lii wan murit ne lii muy wax ñor na leen te neex na leen, teraanga yi ñoo koy wone. Dee leen teral jàngkati xasida yi, dee leen leen teral bu baax. Te Koo xam ne Yàlla nga koy teral, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy teral, borom Tuubaa nga koy teral, mboolem mbokk yonent bi yaa ngi koy teral. Ku ko teral mu am teraanga, ku ko teral mu am teraanga, waaye teral ko ci la teraanga yi juddoo. Te ñun jàng nañ kër soxna May, soxna ba liggéey ba yegg, soxna May yi yëkkati addiye joxe ñu dajalewaat addiye yi indi boole ko addiye jox ko Alioune Mbaye mu jox ko. Mu ne da ngeen maa fekk ci liggéeyub sëñ Bamba de moo tax ma di ko nangu di leen ko ci defal ngir mu gën a sakkan. Waaye yéen jàngkati xasida yi, képp kum mën a doon su ngeen jàkkaarloo mu la war ci moom mooy lu mu am jox leen ko ba ci sëñ Bamba. Te sëriñ bu mag bi woo na sëriñ Masamba jox ko ab ëmb ne ko demal ca marché ba nga wut fa ay jàllaabi yu diis yooyu, indil ko sama jàngkat yi ndax njàngum fajar mi sedd bi da leen di sonal. Sëriñ Masamba xool li ko sëriñ bi jox ni mu toll mu denc ko, wut alali boppam ci toll noonu dem ca fa ñuy jaay jàllabi yi laaj fukki jàllabi ak ñaar ñu waññil ko ko, wax ko njëg gi mu tolloog li ko sëriñ bi waxoon joxoon képp, ëppul benn dërëm, manquewul benn dërëm. Sëñ Masamba wecc ko fukki jàllabi ak ñaar, ñëw jëlaat mbuusum sëriñ bi indi ko ak jàllabi yi jox ko, ne ko liggéey baa ngi nii. Sëriñ bi ne ko lii kon lu ko fi indi? Mu ne ko damaa dem wut lu ñu toll yóbbu ko ca jaba wecc koo ko li nga ma joxoon ma dellu si ko ngir barkeeloo ko. Mu ne ko Masamba ñooñu ñëpp a war a barkeelu ci maa ci jiitu, demal nga delloo ko mu jox la la nga ko joxoon ca nga jox ko lii ma la joxoon. Kon bu fekkoon ne am na ko jox xasida yi wàcc sëriñ bi lay doon te bëggul tiyaaba jo jërëtu ko, daa sëñ Masamba da koo delloo jëlaatub xaalisam jox ko xaalis sëriñ bi, soo ko ñëw nag la mu joxe woon naar ba mu jox ko sëñ Bamba addiya. Kon loolu li nga ciy dégge mooy teral jàngkatu xasida yi daa war ku ne, te ci la teraanga yi judd. Ku leen teral dootoo ko, Murtala wax na ko, waaye daa wax ne Abdul Ahad rek, waaye moom mii ak keneen ak keneen, jàngkatu xasida ku koy teral dootoo ñàkk teraanga. Waaw, ku bëgg a bari teraanga da ngay nangoo jox jàngkatu xasida yi. Sëriñ Masamba daa nekk ca Ndar, dal ci ab étage, ci fajar gi mu daal di génne ab lim am ko mu ko jox bëkk nekk ne ko sama sarax bii nag ñaar rek ko moom, jox ko jàngkatu xasida wala nga joxal ma ko wàlliyu. Muy ko am fulla, mu génn toog ci buntu kër gi rek ba mu naaj. Sëñ Masamba di ko laaj, ñu ne ko ah ku ñëw ne ko romb naa ko ci buntu kër gi, mu ne wol leen ma, mu ñëw, mu ne ko yow dama laa yónni woon, mu ne ko ñaar ñi ma wax dama cee xamut kenn, ma toog fi yow mi ko xam ba nga wax ma ko. Sëñ Masamba ne ko xanaa gisoo fi jàngkatu xasida? Mu ne ko ah kay diwa nga fi, mu ne demal jox ko ko. Waaw, day jar ñaari cër yëpp. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ñu xam jàngkati xasida yi fii ñu toll, fi ñu toll. Ndax boo taxawee di jàng xasida rek yaay sëñ Bamba ci waxtu woowu. Yàllante kon nga xam ko, yàllante kon nga xam ko. Ndax sëriñ Abdul Ahad foofu lay daaneele, ñu ngi bëgg a guddi. Sëriñ Mbàkke Madina sa sëriñ bu baax ba sunu sëriñ daa julli timis ba noppi ne sëriñ Wàdd kaay, Baara Jaane kaay, sa sëriñ bu baax ba, sëñ Baara ma ko nettali. Ñoom ñett ñu ànd topp ci ginnaaw, ñoom ñaar ñu ànd topp ci ginnaaw sëñ Mbàkke Madina, ñuy ñett. Ndeysaan. Biñ ñëwee kër sëñ Abdul Ahad, sëñ Abdul Ahad taal torse bi, sëñ Mbàkke nuyoo, sëñ Baara nuyoo. Ah kay waaw, loo bëgg te barile bu ko jox sëñ Bamba. Waaw, loo bëgg te barile bu ko jox sëñ Bamba. Bi sëñ Mbàkke Madina nuyoo, sëñ Baara nuyoo, sëriñ Wàdd nuyoo, sëñ Wàdd daa di rocc gu génnaat taxaw ci perong bi, daal di tàmbali Jësbul Xulóob, di jàng Jësbul Xulóob. Ku xam sëñ Wàdd ci kaddu gu maanaam set ga ak kawe ga ak neex ga, ndax sëñ Bamba dane xasida, njàngum xasida ne day diib tey jolli. Loolu sëñ Tuubaa ko wax de, waxi sëñ Bamba la, nee na njàngum xasida day diib tey jolli. Waaw, day diib tey jolli. Bàyyi daal nag di ko diibal tey jolli. Ñoom ñaar ñuy waxtaan ba mu yàgg, sëñ Mbàkke sëñ Blaat na tell, sëñ Mbàkke ma dina wax, sëñ Blaat tontu ko, mu xam ne sëñ bi dem na, mën a cell. Ñuy wax añ waat di jàngam yàgg, sëñ Blaat daal di def noonu yi gaa yu baax yi doon def léegi rek, tuur ay xéewal. Moo jógal boppam dugg ci néeg biir bi, wow kenn ci ñoom, wëlis la xëcc, génnewul menn mbubb, génnewul ñaari mbubb, wëlis wala xëcc, wëlis yu yére wala xëcc. Sëñ Baara Jenn Baara Jaane ne na maa jóg jàppale ko wëlis wi, mu agsi jañ ko sëñ Wàdd. Sëñ Mbàkke Madina daal di fital sëñ Wàdd na ko ñaanal ñaanal sëñ bi tàng na, mu daal di sukk.
Bi ko Sëñ Abdou Lahad ñaanal, daa jéggi loxo yi, fii la téye, fi ñuy takk montar ak kii, fii la Sëñ Abdou Lahad téye ci ñaar loxo yi, ne ko sëriñ, mu ne ko Mbakke, mu ne ko xasida bii nga doon jàng, ku koy jàng te waxtu wi nga koy jàng, ki ko bindoon ak ki tax ñu bind ko rek tax nga di ko jàng, foo noppee ca xasida ga ñu teg la fa sëriñ bi tolloon bi muy bind xasida ga. Allahu akbar. Ndax dégg ngeen wax ji? Booy jàng xasida te waxtu wi nga koy jàng, ki ko bindoon ak ki tax ñu bind ko rek tax nga di ko jàng, Sëñ Abdou Lahad nee na foo noppee ca xasida ga ñu teg la fa sëriñ bi tolloon ba muy bind xasida ga. Bu ko jombale sa bopp, ndax sëñ bi foofu weesu na ko. Darajat yi taxawloo wala seetan xafit, fu ngeen jàpp ne sëñ bi toll na fa weesu na ko, booba la fa weesu.
Sëñ Moussa am sëñ Saliou dañuy turi yëpp turi sëñ bi la, turi yi xasida yi am nee na turi sëñ bi la, waaye dafa baaxoo woon bu taalif ak xasida ca bis ba daraja ju ko sun borom jox mu tudde ko tur woowa, jox ko daraja jooju jàll.
Waaw, dégg nga ko, kon wax jàngoo jox ko daraja jooju jàll. Saa boo ko defee noonu yi ko sëñ bi la waxee, ñu jox la daraja nga jàll. Kon nag liggéey baa ngoog, Yàlla nañ ci sax dakk te mu ànd ak wér ak man, te bañ cee gis suñu bopp, di ci gis sëriñ bi rek ci barkeb xasida yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sunu baay Seydina Alioune ci teewaay bi ak taxawaay bi. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf Cheikh Abdou Ahad. Yàlla na tawféex yi gën a yokk, ngërëm yi sax dàkk ba faw ak mboolem ku ko yëkkati. Sëñ Murtada Kan, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman. Ahmadu muxniyan.